Bal qaala shaxsun ana daaminun li fulaanin maa ala fulaanin aw ida sabata xaqun li fulaanin ala fulaanin fa ana kafiluhu sawaun kaana almadmuunu xaadiran aw gaayiban saxa addamaanu wa lazima. Nee na su nit ne diw de lu mu amee diw rek gàddu naa ko, wala bu wéree ni diw amee ni diw nangam day man gàddu naa ko. Waaw, kon nee na yooyu jamono kookee ngay gàddu mu teew faa mu ñàkk faa teew ci du tee loolu wér na. Fa isaa xalla al ajalu wa kaana addaaminu musaafiran uxisa min maalihi. Fekkee ne délai ba ñëw na te aj gàddu ji moom léegi dafa tukki itam ba àll mënees na caa waaxu sàkk, kon àttekat bi waaxu ci sàkk daal di cay fay lim gàddu woon. Maanaam boo garanti woon kenn ne ko maa lay fayal boo fayut, bañ ca àggee nag nga war a fay ndax moom mënta fay, waaye sa àll la ngi fi, nekkoo fii waaye sa àll la ngi fi, kon yoon day jël ci sa àll daal di fay bor yaa gàddu woon. Wa damaanu axafu min allasi yu addi dayna saxsin min xayri isnihi. Waaw, fa innahu yalzamuhu wa yarji'u bihi alayhi wala kalaama lah. Loolu ci topp nag saraam mooy yaani ida zahara fasaadu xaqdi shay al madmuuni ka an kaana samana silhatin biixat waqta nidaai jumuha aw baaxaha rabbuha bi qiimatiha aw bima yaqulu fulaanun wa xayri zalika min albuyuxaati alfasidati walmuhaamalaati alxayri aljaisati fa inna addaamina yasqutu anhu addamaanu wa sawaun xalima bi fasaadi almadmuuni am laa. Wa qiila yalzamuhu mutlaqan wa qiila yalzamuhu ida alima bi fasaadi almadmuuni wala shay'a alayhi ida lam ya'lam. Waaw, dafa wax ne su leeree gannaaw ba daal ne la taxan ngay gàddu awutu yoon, mel ne njëg gi nga ko doon gàddoo ne ko bu fayul ma fay la, dañu ko jaayante woon ci waxtu ñu nodd noddu ñaareel ci ajjuma ji, te woo suñu su fay jaayante bu fay ñu jaay dañ koy xàcc, kon lu awutu yoon. Mbaa dañoo jaayante woon loola ci kaw waxuñu genn njëg gu may buñ demee lu julee wax rek ñu fay loola, xeetu njaay yi mel nañ ko yaaye. Mboolem xeetu njaay yi mel noonu boo ci gàddoo kenn dara la ci war, ci wax ji gën a wóor. Am na ñu ne moo xam yaa ko tey xam ne lii baaxut te teewulaa gàddu kooko, am ñu ne nga ñàkk koo tey ñoo ci am. Waaw, am ñu ne kat faaw boo xasee gàddu rek mu war la, loolu aw yoon ak loolu ñàkk aw yoon ñoo ci am. Am ñu ko teqale ne su fekkee xamoon nga ne lii awutu yoon ba noppi teewulaa gàddu kon na nga fay, waaye bu fekkee xamoo ko woon doo ci fay. Waaye daa mel ni wax bi gën a wóor mooy bi nga njëkk a wax, mooy bu fekkee loolu awutu yoon daal boo ci gàddoo it nga tey ko nga bañee tey ci yam, moom da am loolu lañ jëflante awutu yoon rek gàddu ko dara la ci war. Wax wa moom gàddu ga bi ma nekk na ci la nga xam ne xayya na ràññeel na ko lil mu xayyi ni ñeel aji ràññeel ja. Fa mu ne xuy na neexoon na, waaye daa mel ni gaa yi dañ ko tënk ci xayya na. Dafa wax ne bu fekkee ne yow mi gàddu ràññeel nga la nga gàddu, xam ne bu dee alal la nee nga alal laa gàddu, bu dee jëmm jee nee nga jëmm ji laa gàddu, bu dee wuti ko nee nga nangam wuti ko it laa gàddu, yett la waxoon ci gannaaw la nga ràññeel rek kon neen loolaa lay war, kon loola nga gàddu. Waxoo moom gàddu ga nag bi maali nekk na ci alal xay su lam yu xayyin foofu xam ne ràññeelut, nañ ko teel wax ci saraaw te wax si wutoon fii. Bu fekkee da nga ne gàddu naa ko rek te ràññeeloo ba xam fayal ko nga gàddu bu fayut wala wuti ko mu jëm, maanaam jëmum gàddu wala wuti ko nga gàddu ràññeeloo ci dara dara, kon nañ koy far féetale ci gàddu alal. Bu fekkee ràññeeloo loo gàddoo nañ koy far féetale ci alal. Wa in damaanul wajhi ndéem gàddu jëmm jaa dikk na mujj ma lan mbir mu lu ñu ba bëstal, fal hukmu kon àtte ba mooy àndal maala naka alal ja xadd taxamala yenu na ko moom waaj. Waaw, nee na bu fekkee ne léegi dangaa wax ni gàddu naa jëmm ji, waaye nag sartaale woo ca ne duma ci fayante, danga ne gàddu naa jëmm ji yem ci te leeraloo, kon nee na moom bu Yàlla dogalee andiwoo jëmm ji faw nga fay. Waaw, waaye nag bu fekkee dangaa wax ne jëmm ji laa gàddu waaye dama ci sartaale ne fay duma ci fekk, buñ ci àggee daal moom dinaa jéem a indi jëmm ji fu mën di nekk ba ci gàttal lii sama diggante Yàlla, waaye nag fay ma duma ci fekk. Waaw, nga xam ne sartaale nga bañ ngee fay, kon moom doo fay. Waaye boo ko waxee te sartaale wu bañ ngee fay, boo indiwul jëmm ji rek fay. Mooy yaani anna daamina ida lam yashtarit nafya damaani an nafsihi Wala yuxdir al madmuuna waqta talabi, kon lazimahu xurumul maali. Wa damaanu ma gàddu la nga xam ne ajjala diggu na mu xajjalan mbir mu lu ñu gaawe jaay suñ aji dagan la. Mooy nit daa ameel nit bor mu jëm dele, yow nga ne ko man de bu ngeen mënee dindi dele bi ma gàddu ko. Kooku ne yaar la, mën nañ koo dindi ci mu nekk lu ñu fay fi saasa. Nga ne ko bu kër këree te amul lu mu la fayee rek man ma fay, mbaa ñu topp ci dele bu mu gën a jege. Yaa li ci jubóo rek baax na. Am ñu wax dagan na ci yëpp, am ñu ne wax ji gën a wóor mooy bu fekkee lam ko lebaloon day loo xam ne mënees na koo fay te waxtu jotut. Ndax daa am yoo xam ne mënoo koo fay te waxtu jotut. Kon day fekk liñ ko ne boo ko mënee, buñ ko mënee teewal fi saasa man ma fay, day fekk muy lu mel noonu luñ mën a teewal fi saasa. Loolu mooy lu mel ne wurus ak xaalis boo ko mën di amee loo xam ne ni moom délai ba jotut it mën nga koo fay te waxtu délai ba jotut. Marchandise tam bu fekkee ngir Yàlla taxan nga amoon ko nga amel ko ko, waaye du woon jaayante, te mën nga koo fay te délai ba jotut. La sara bi leeral noonu naa yaani anna man alayhi daynun doon muajjalun ila sanatin masalan, kooku yajuusu an yu'tiya li rabbi dayni kafilan bi dayni muhajjalan haysu kaana ad-daynu mimma yajuusu ta'jjuluhu an kaana aynan sawaa'un kaanat min bay'in aw qardin. Fekkee ne bor ba xaalis la mbaa wurus ak lu tax ñu am lante ko rek mënees na koo gaawee te waxtu wa jotut, mu ne ko mënees na ci loolu. Aw kaana xardan min xardin, waaw marchandise la waaye Yàlla ko sosoon. Ba tey nag nga jàll ci lee wa daanu muy waxaa jilin ak gàddu aji teew ajjalal mbir mu lu ñu àppal. Safaan bi mooy amel àq joo xam ne nii war na koo fay moom waxtu fay wi jot na. Ne ko ah man de boo ko mënee polal ba weer wi dee mbaa baat mi dee man mu gàddu ko. Nga lee nga weesu woon a jëmoon délai, ne nañ ko soppi muy teew mi teew taa gàddu ko, waa délai bu gën a jege bi yoon nag moom daa doonoon lu ñu war a fay tey tey, ne nag léegi nañ ko demal délai ci kanam man mu gàddu ko. Lu ci nekk nangu nañ ko. Sara bi wax naa wa jaayisun aydan an yuftiya kafilan bi daynin xaalin ila ajalin annahu kabtidaai salafin bi daaminin wala xaraja fiihi. Ma xalal xamili déet muy war aji gàddu ja ukurum ma fay la nga xam ne xamala gàddu na ko. In maata ndem faatu na madmoon kañu gàddu lam yaxin te jotut ajalun ab àpp. Na bu fekkee ne léegi nga gàddu woon dañoo diggante woon àpp bu mu war a fay, nag mu faatu te waxtu woo jotut. Waaw, nekk nga gàddu woon ne bu fayul ma fay, dañoo diggante woon bu weeru septembre la war a fay, fayul yow nga door a fay, nag mu faatu tey jii. Waaw, moom mi gàddu woon moo faatu tey, waaye nag bor bi mu gàddu woon ñu ngi ko waroon a fay bu weeru septembre yi nga ne weer wi deewut. Kon kenn lu mën a taxawal ne la tey nga fay, ndax waa ji leboon bor bi faatu na, mu gàddu woon tey nga fay, déedéet. Am sañ-sañu wéy bu weeru septembre wa ñaagee weeru septembre nag léegi nga door a fay nag. Lay wax naa yaani anal madmuuna ida maata la xuluulil ajali moo di man muy aji ñàkk, kon falaa yutaalabu addaaminu illaa baxda xuluulil ajali. Moom mi lebalan ci dëgg-dëgg mu faatu te bayiwut lu mën a fayee, waxtu fay wa itam jotagut, te ñu ne yow ñu gàddu woon tey nga fay fi saasa. Léegi nag fa in maata maliyan xujjila ad-daynu la shay'a ala daamini. Ñu gàddu woon nag bu fekkee bi mu faatoo bàyyi na lu mën a fayee, ñu njëkk-njëkk rek fay ko fi saasa moom, duñ xaar délai ba, jël ci àllam rek fay bor mu jeex. Moom la wax léegi ne fa in maata maliyan xujjila ad-daynu wala shay'a ala daamini. Nga xam ne moo leban dëgg-dëgg, fekkee ndaa faatu te waxtu délai fay ba jotut, waaye bàyyi na lu mën a fayee, daal di fay rek ci alalam, yow gàddu woon su jaan wàcc. Fa in maata addaaminu maliyan nag qabla xuluuli ajali xujjila addaynu min tarikatihi rujuu'a li waarisihi xalal madmuuni ila baxda xuluuli ajali. Loolu mat naa xam. Moom mi nga xam ne moo gàddu woon jëmm ji mu njëkk a faatu comme gàddu woon gàddoo ak daamin ni ko moom moo faatu te waxtu fay bor yi jotuwut.
Ne kon ndegam moom bàyyi na lu mën a fay bor bi dong la ko defoon, moo ko leboon, du tee nañ jël ci alalam fay bor bi moom. Ko defee nag léegi bu waxtu fay bor wa jotee nag war a doon dem ca waa ji nga xam ne moom lañ gàddu woon. Waaw, kooku nag door leen a delloo bor bi nag, door leen remboursé nag loola. Mu ne walam yunabbih annaazimu ala mawti daamini qabla al ajali waxat xalimta xukma. Loolu lu mujj wax aji way ji waxu ko, waaye àtte baa mu noonu. Xusu dana jàpp aminu aji gàddu ja min madmunihi ca kamu gàddu sabitama aji saxi la nga xam ne addaahu fay na ko min duyoonihi ci borom. Waaw, nee na nag boo gàddoo kenn ba Yàlla def nga fay ca ci fay, bu fekkee sax na ci seere nga gàddoon taxal na nga fay ci dara, waa ji moo ko wax ci làmmiñam ne moom mi mu gàddu woon moo fayal nangam, nee na kon ngay dellu mu fay la loola, kon day remboursé loolu du ko sañ a bañ. Li nga xam ne yaa ko fayal ngir gàddu gi seere mbaa wax na ko ci làmmiñam, waaw, loolu moo la ko war a remboursé, ko war a fayaat, moo ko war a joxaat. Wa shaahidu seere sa alxadlu sa aji maanu qaa'imin aji taxaw bi xaqin ci àq taa u matlubin joxe ka jiiñ min aji gàddu bi ci àq joojee xaq aji yee la wala xaqun dëgg la. Nee na bu fekkee ne dafa am ku la xaw ci àq na benn seere bu maanu boole ci, xam kon léegi mu dolli ci benn seere bu maanu muy ñaar, mbaa bu dee alal mu waa dolli ci dong moo ko demat. Bala ñu laa bàyyi nga dem yow jiiñ nga tool ku la gàddu, bañ nga dem duñ la gisaat. Léegi faaw nga taxaw ku la gàddu ba nga xam ne waatee dolli ci mbaa mu indi beneen seere muy ñaar, du fekk nga daw. Moom lay wax naa yaani anna man iddaha xal saxsin bi shay'in lahu xadlun bi zalika alxaakima yulsimu al matluba biminin. Ji àtte ji day waral kañ ji ne ko andil ko la gàddu li anna al xaqa qaruba tawajjaha fihi imma ala shahidin axara yatimmu bihi nisaabu aw yaminin in kaanat da'wa diyatan aw ailatan ila al maali. Wa qiila sax addamaanu alladi yuxasu alayhi bil maali bil wajhi wa bihi jaral xamal. Ku la gàddu am nañu ne aji gàddu ji du sa jëmm lay doon, mooy buñ la bàyyee nga dem day am ku gàddu ne moom su boobaa moo lay indi alal la ko waxee gàddu, waaye neen mujj wax rek mooy jëmm ji ku la gàddu ci jëmm la ñuy seet, mooy dogu na dina indi bu boobaa. Waa mun wacci aji gàddu jëmm man war na ka nga xam ne ankara weddina damri in wootek as cam te an laa yaxdura ngir ragal mu bañ a teew. Nee na bu la jiiñee nga weddi, mi la jiiñ mu wax ne am na seere mën naa dem indi ko. Ku nee na faaw nga wut ko gàddu bañ mu indi seere yi mu wax ba noppi yow nga daw, yow nekkoo fa, xashyata an laa yaxdura. Bax di tajilin ci gannaaw ak àppal li xaasal muddahi ñeel jile aji jiiñe, ñeel jile aji jiñtaate fii maa ci kem la nga xam ne istaxaq yeyoo na ko, fii maa ci la nga xam ne yaddahi dana ko jiiñe, dana ko woote. Ko jiiñ keneen àq, kooku jiiñ weddi, moo jiiñ mu ne am naay seere de yu ma mën a seereel. Al qaadiya yulsimu al muddaha alayhi bidaaminin yalzimu bi ihdaarihi hinda ihdaari al muddahi al bayinata. Nee na kon àttekat bi day waralal kañ jiiñ ne ko yow kat jiiñ nañ la te am nay seere, kon faaw nga indi ku la gàddu koo xam ne moom nga indi seere yi kooku mën laa taxawal. Moo wa innama ulzima bi daaminin xashyat an laa yaxdura waqta xuduuril bayinati. Wa daaminu nag xaqun lil muddahi baxda an yu ajjala bi ajalin lahu an yatiya fiihi bil bayinati allati yaddahiha laa yakunu fi saalika al ajali dararun alal matlubi. Nag daañu wutal waa ji jiñtaate délai boo xam ne bii dana ci mën a indi seere yi te du nekk ngaañ itam ci waa jim jiiñ mu toog di xaar rek ak ko gàddu ci bu yàgg boobu, loolu ñu ko def.
Délai ba day jaadu rek ba doon ngaañ ñu itam boole ci. Wajada daaminan kon fal amru zahirun, maanaam am na koo gàddu, mu ne kon loolu leer na. Bu fekkee amul koo gàddu nag moom la yax bi ko wax wala sara bi waxees ñeel aji xuloo ja ne ko laasim hu taqool ak moom ndéem fekkut man koo xam ne yow ba mënu xóot naa ko gàddu. Xamee ni war naa andi ku gàddu jëmmam ba bu waree teew kooku mu andi ko. Seet seet amul koo mën a gàddu. Dañuy wax waa ji ko jiiñ te wax ne am na seen ko wax ne ko taqool ak moom, fu mu jëm nga jëm fa, fu mu toog nga toog fa, ba keroog ànd na mu andi seere yi. Es dinu ko waaye du ko tëj nag, du tax àttekat bi tëj waa ji nag. Boobu rek am naa seere boole ci, du tax na mu ji muy tëj waa ji bi saasa. Ashab moom xadaa àtte na bi daami wàcc ci aji gàddu jëmm xale waajoo yu ñu jiiñ xatman ci lu war wa bi te nekk na ci waxam it alqadaa àtte ba. Waaw, ashab nee na moom fañ day indi jëmm ji ko gàddu, bu indiwul ko gàddu rek ñu tëj ko. Da nga ji nee am nay seere, nee na faaw mu indi ko gàddu jëmmam bu bis buñ ko soxlaa, bu seere yi ñëwee mu andi ko, waaye bu dul loolu rek duñ jekk waa ji naa ko takkool ak moom ak fu mu jëm jëm fa, déedéet, day indi ko gàddu moom miñ jiñ rek mbaa ñu tëj ko sax. Moom la saraan saraana naa fa in wajada daaminan fal amru zahirun wa isa lam yajidhu qiila lil xasmi laasim bi nafsika aw bi man yaqumu maqaamaka. Taqool yow si jëm bopp mbaa koo doyloo koo xam ne fu mu jëm fu waay jëm mu jëm fa, mooy te maxaxoo xaysu yazhabu wa tuqiimu maxaxoo xaysu aqaama ila yatiya bil bayyinati aw yatiya huwa bid-daamin huwa alqaadi nag wa shab qadaa bi daamin ci wujuban fa in ataa bihi fa zaaka wa in lam yati bihi sujjina baxda yamini taalibi fil bayyinati al muddahaatu qaribatan. Na ndegam seere ñu wax soriwut. Waaw, bu mënta andi ko gàddu ñu ne ko waatal waatal ñu tëjal ak kaso nga dem andi nag seere ya, ndegam seere yi soriwul. Fa in nag baa ngi detal nag xaal matlubu wa turika, fekkee seere daa sori nag moom mi ngi waat rek dañ bàyyi ko mu dem. Silu nag lam yu nabbi alayhi nazimu, nee na boobu xale nag koy taalifkat bi waxu ko dëgg leeralu ko. Taalibi isa ata bi bayyinatihi alqiyaamu, seere daa sori ñu ne ci jiiñ waatal tañ bàyyi la, mu waat ñu bàyyi ko, du tee ki bu indee seere yi ñu woo ko àtte ko. Waaw, bu ko indee seere yi tamit ñu àtte ko nag, ndax dañ ko bàyyi mu dem rek, waaye loolu du tax mbir mi jeex. Baraw dana set alxamilu aji gàddu bil wacc ci jëmm ja mata dara saa yu teewalee madmu kañu gàddu moo li xas min ñeel aji xuloo muy aji faatu. Jëmm ji nga gàddu woon boo indee jëmm ji rek sa jaan wàcc, boo ko fekk mu faatu sax nga ne ko jëmm jaa ngi nii sax daan wàcc na. Yaani anna daaminal wajhi yabra'u min al-ghurmi ida axdara al-madmuuna waqta talabi hayyan aw mayitan noonu aw asbata qabla al ajali xuddumahu aw mawtahu. Wala fay bi jot saxal nga ci seere wér ne yorul dara, ko saxal ne dana far laata délai bu mu waroon na fay yow jëmm ji nga woon. Waaw, waxtu fay way jot saxal nga ci ne moom amul lum fayee, saxal nga ci seere ne faatu na faatu yépp sa jaan na. Kaana fil baladi aw ghaa'iban wa isa ajalu walam yuxdirhu nag walam yusbit mawtahu wala xuddumahu xakama alqaadi bi xurmihi wala simahu alxurmu. Waa jotee nag te andiwoo ko saxaloo ne daa faatu mbaa daa ñàkk, ah kooku foo kat bi àtte nga fay yow, waaw war nga fay te war a fay. Sa asbata baxdal xukmi alayhi bil xurmi mawtahu aw xuddumahu qabla al ajali fala alayhi li tabayuni qata'il xukmi. Bu àttekat bi seetee ba ne yow war ngaa fay ndax jëmm ji nga gàddoon andiwoo ko te nangam ak nangam, daal àtt ne fayal. Boo fayee ba noppi nee na boo saxalee ci seere rek ne bañ may fay fekkal na waa ji moom faatu ba na.
Waaye ji woon jëm andiwoo ko fayal. Ne bañ may fayloo boobu fekk na waa ji moom faatu. Su ma gën a andi du ma ko mën a andi, ndax am na seere yu wér ne moom boobu délai yi wax ci lañ ko àttee keroog fekk na waa ji moom faatu. Na waa ji yorul dara dara seere yu seere. Su boobaa la nga fay nañ la koy delloo. Dañ la ngir jàpp ni yaa war a fay ndax defoo la nga war a def, du tee ñu delloo loola. Ti wujuduhu bi sijni allasi laa yutawassalu ilayhi, kooku falaa yalzamuhu xurma. Waa ji fa mooy ñu gàddu woon waaye daa nekk kaso boo xam mënoo ca àgg, kon ñàkk jëmm ji du la tax a fay, tey fay du la war. Karoo yéexe nañu assaayil aji ñaan ja li irjaayi ñeel ak yéexe kal yow mi lu toll ni bis xindal xuq mi tega bil adaa yi ca joox ga. Kat yi àttee kenn ne ko yow lii ñu la jiiñ sax na fay ko, fay ko am werante. Mu ne nañ ma may benn bis rek, nañ ma may benn bis ma fay ko. Nee bu ca boolee indi ku gàddu mbaa mu indi, waaw ñu may ko benn bis. Nga xam ne moom la yoon topp ba war koo fayloo, dañ ko ne fayal, mu ne nañ ma lijjanti te bool tayle mbaa bool ju gàddu joo xam ne jëmm ji alal lay gàddu, nga xam ne bu fayul rek ji fay. Waaw, kon ñu muñal ko bis boobee ndax loolu yomb na. Jaa ndéem dikke na fil xaali ci saasa saasa bi daaminin ci aji gàddu, nde wa in dikkewut bil xamili ci aji gàddu bil maali ci alal sujj na kon tëjëf ko. Waaw, ba mu war a fay nanguwuta goo xam ne day wér ne moom bu fayut ñu mën cee fayu, bu fayut ñu andiwul tam jëm ju gàddu joo xam ne alal lay fay, xam ne moom jëm yi day gàddu alal ci bu fayul mu fay, kon duñ ko bis boobu. Ani anal qudaata ida xakamu ala shaxsin bi adaa'i ma sabata alayhi littaalibi wa taxira li misli yawmin kon axaro. Su am jenn jëm mu ne ko fayal lii la waa ji jiiñ sax na kat ne war nga koo fay, moom na mu yeexe ko lu toll ne benn bis, kon su boobaa axruhu ñu yeexe ko ko ci sartu in bira min yafi bil xaq, bu ëndee tey man dana matale àq jooju ñu koy muñal. Aw baali ba moo nit ko garante koo xam day fay bu fayut, loolu lam yëpp di mimma taqaddama sujj na, bu andiwul kenn jaar ñu tëj ko. Baalati lii mooy buntu wolof rek dañ koy wax wakiil, noonu lañ koy wax wakiil, waaye nga am loo ko féetale ci say mbir, taxawal ma ci loo ci sa mbir yépp yi nga xam ne manees na caa wuutu nit ne ko doxalal ma ko. Waaw, walet li mooy buntu wakaala wa maag la nga xam ne yataxallaqu dana aju bihaa ca moom. Juusu dagan tawkiilul wakiil ne soppandiku fi maali yi ci alalam, suñu jël ay mbiram wékk keneen ne ko defal ma ci, seet ba xam ndax sañ na ko ci boppam, tey doon koo xam ne sañ naa yëkkati mbiram jox keneen ne ko defal ma, moom ci bopp day doon koo xam ne mu kàllaf la, xelam ci alalam te du ko yàq kenn ay bor yoo xam ne bu ko fayee mu jeexal mbaa du matal. Yëkkati neen mbaa woo kenn naa ko wuutal naa la ci naan bi jiinaa yaani anna li tasarrufin fi maalihi te wa baalixu arrashidu allazi yati daynu bi maalihi lahu an yukila gayrahu wa yuqiima maqaamahu fi kulli ma yaqu an niyaabata. Wa amma almahjuru alayhi fa laysa lahu an yuwakkila gayrahu fi lmaali wa ma yaulu ilayhi. Boo am nañ ko lif mel wala ko ay day safiihu noosóor du yore ñooñu sañ yëkkati seen mbir lu aju ci alal di ko yë keneen, Naa ko defal ma ci. Ñu koy kookaay cay defa ko dindi, waaye ñoom suñ ñoo yëkkati dara ci seen alal di ci jéem keneen dara te liñ yor defal. Xiila lahu zalika, am nañu ne sax mën na ko, waaye wax ji gën a wóor rek mooy duñ ko mën. Lahu nag an yuwakkila fi xëyri ma bila xilaafin, loolu mat naa, maanaam kooku ñu wiir mel ne gone gi mbaa safiiru bi, alal la mën wékk keneen ne ko defal ma ci, waaye leen lu bokkut alalam moom bu doyloo ko féetale kooku toppatoo ko. Xam nga nee nañ la dañ gàtt xel ci wolof rek, waaye mooy koo xam ne bu yore alal yàq ko, loolu dong la. Mën na xel ñu bare bare, mën naa xam, waaye rek alal moom mënu yore noose ko mu jeex. Bu ko neexee leneen mën na caa woo koo ko defal. Alal daal lañ ko wax ne comme ki la yili dong, waaye mënu woo keneen ne ko defal ma ci, waaye lu bokkut loolu moom mën na caa defloo keneen. Mën na faa yebal keneen kooka layal ko. Ñu ko nga jàll man ñeel koo xam ne ittasafa melowoona bisaaka sart ne mooy tax ñu si jébal keneen ne ko defal ma ci, kooke nga xam ne mooy wakiil, mooy kam délégué, kooke it noonu la sart yi nga wax léegi. Sart yi nga xam ne moom ngay amee ba sañoo jël say mbir wékk keneen, kookee ngay ji ko wékk it yooyu sart lay amee. Te loolu mooy mu nekk alba, nekk bax ku kàllafe, nekk rachid. Te mu ni xate ak tawkiilu délégué li simi ñeel tel wala yéefar fasantel wala nga fekk ko féetale say mbir, nekk di ko wax naa ko fayul ma mbaa jaayal ma mbaa jëndal ma, dañ koy aar ndax moom benn du xam la lislaam wax ca loola, mbaa bu ko xamee du ko, ndax moom gëmu ko. Waaw, kon moom mu ñàkk koo xam ñoo xaw a yemoo, kon dañuy aaye nga délégué ko dara ci loolu. Am na tawkiilal muslimi li zimmi yi ala an yanooba anhu fi xusuuriha mamnuhun sharhan li anna alxaraama wala tufaariquhu alxiyaanatu. Du moytu lu du ca bañ a wor, ndax tegu lislaam aw waa lislaam fenn. Walay wakkala déet bu lee moom zimmiyu wi ker sa an wukki la, waaye mel na ne téere yi dañoo def ñoom walay sa an wakkala déet bu kilee moom zimmiyu ñu gërëm sim bi ci boppam doxali dara. Lee nga weesu woon simmiyu ab yéefar di ko doloo mbir mu ñëw nangoo doxal fii diwal ko menn mbir. Waaw, loolu lay wax ne mooy dañ koo sib, waaye nag daral giñ ci teg. Xam nga li xàbbu mooy yow jullit bi nga fekk bu yéefar nga di ko doyloo, di ko wékk say mbir mu la koy doxal. Fii mu toll jullit bi nga nangu ab yéefar wékk lay mbiram nga wutu ko di ko doxal. Kooku dañu la ci bu fekkee ne lank te defoo ku mel ne booy mu ma gaam dama ko dikk, loolu nañ boo ko defee moom mu araam. Dañuy wax ab jullit warta am torox teg ab yéefar di ko jàpp ku mel ne ab surga di ko yónni mu dem ko dikk. Waaw, loolu bu am. Waaw, loolu bu ci àggee araam. Moom la sara naa wa yukrahu lil muslimi an yatawakkala li simmi lima fihi min al imtihaani. Dañ ko nga xam ne moo ci nekk ci doyadal boppam, ci toroxal boppam, imtihaan. Te haza isa lam yakun al muslimu taxta zimmi, dafa in kaana tadihi ka ajiri xidmatin, ka ajiril xidmati, kooku xaruma. Nee na bu fekkee da nga koy doxali service noonu ko ñëw rek, waaye booyam boo xam ne nga fa féetewoo liggéeyam, boo doonee waaye bu féetewoo service am rek mu daal di aar. Mën koo xam xaddama jiit sabiyan gon sabi muy meer man dooje jum xalaa xam ci ñëpp dara fa.
Xabduhu baraatun ak set lil xurama ñeel way fay ña, ñeel ña gàddu woon bor. Nga yónni ko di ko fayuloo ak lu ko nuru. Waaye dafa taxaw sa taxawaay, bu ko joxee la rek te ay seere yaa ko yónni, jox na ko lim ko yónni woon rek, moom jaanam wàcc na. Sànkoo yow ay ñàkk. Xalaqihi min xuramaihi bil fi'li faqtibum baraatun lahum lahu manzilata sa dagan jiiñ an yuwakkila wa man hu rek sax noon ñeel ko nuqi la toxaleef na ko. Gën a wóor kañu kalaame moo ki kalaame ñëwee mo ku ci nekk sañ ngaa wut ku la ci kanam yoon. Ñu kalaame moom mënu ko. Yaani taluba yajuusu lahu an yuwakkila man yuxaasi taaliba kama anna lit taalibi an yuwakkila man yudaa'i matluba mashhur allazi bihi alxamal ladal qudaati.